Kii doon jàng léegi li mujje bi mu daataa jeexal lu bokkut ak kundung kundung ji, bi mu daataa jeexal xam ngeen wax na ci yowmal xiyaam, wax ne adduna dafay wore. Wax jooju njàng mu am solo la, mooy adduna si ñu ne dafa yàggul. Sëriñ Tuubaa dadaa wax ni Cheikh Abdourahman mu baax mi la bés mu koy nettali, wax ne sëriñ bi daana wax ne adduna dafa gàtt, adduna nag li muy gàtt gàtt dundug doomu aadama moo ko gën a gàtt. Adduna ba mu tàmbalee ba fi muy jeexe, fi muy tukkee yàggul, waaye li muy gàtt gàtt dundug doomu aadama moo ko gën a gàtt. Mooy yow mi xëy na bi nga juddoo yàggul, waaye mënoo wax a wax a wax ba am fi daanaka téeméeraat, téeméeraat kenn mënu ko am daanaka, ñu néew ñoo ci àgg. Téeméeraat nag bariwul ci boo ko xiyaasee dund gi nga xam ne mooy ñëw ginnaaw bi. Xam ngeen ne yowmal xiyaam sunu borom wax na ne bis yi nga xam ne moo nekk foofee ëllëg 50,000 bis, 50,000 at, 50,000 at mooy ci sunu bis yi mooy tolloog benn bis foofee, 50,000 ans mooy doon benn bis foofee. Bis yooyu dund la gudul jeex, te boo fa demee benn nga dugg àjjana wala nga dugg sawar. Àjjana bërëb bu am solo la, bu neex, boo xam ne boo waxee ba duggoo fa duggoo fenn, parce que dund la goo xam ni dootu jeex, doo dee, doo am benn metit, amutul sax mag ak gone. Mag gone yi dañ leen di yëkkat xëcc bañ nekk mag, mag ñi ñu wàcce leen bañ nekk gone, ñëpp tolloo. Amatul sëriñ ak taalibe bi, danga fa nekk rek di xéewlu nam la neexe, te dara du la naqari, doo gis du la naqari, doo ko dégg. Amul aw tàngoor bu metti, amul sedd bu metti, climat boo xam ni bu yem lay doon, loo bëggit am ko, xeeti xéewal yépp ma nga fa. Xarit yi nga am fii sax boo leen bëggee seeti doo fi nekk di dox, lal bi nga toog mooy jug yóbbu la ba nga àgg ci kaw jaww ji wala fu ngeen bëgg a neex, fu leen neex ngeen toog fa waxtaan. Te dund ga la ci gën a neex mooy du jeex, àjjana du jeex, yemul fenn, amul dee, amul metit, amul benn tawat, amul problème, amul njàqare, amul benn jafe-jafe. Dund googee nag te ay milliards yi milliards yi année du jeex, du waroo koo jënde ak dund gi nga xam ne masalan gën ja yàgg téeméeri at lay doon. Kon gone yu mel nii lu mel noonu dana baax ñu xamal leen ko, xamal leen ne kat yaa ngi dugg àdduna, waaye nag dund gi nu ne du objectif bi, du sa jubluwaay. Bis boo dee dafa am geneen dund gu fi tàmbale. Googee nag pour nga mën a dem ci àjjana joojee faw ngay def fii lu baax. Boo fi du def lu baax, boo demee duñ la dugal àjjana, fa lañ lay dugal? Sawara. Sawara nag yal na Yàlla musal ci place boobu, parce que ay pax la yu jëm suuf yoo xam ni kenn xamul yaatuwaay ba, te masalan benn nit bu ne dañ ko jox lu toll ni dëkk bi yépp nga xam ne moo koy moom ca sawara, nga xam ne dañ ko fay tëj, lépp di sawara, suuf si sawara, miir yi ay sawara lay doon, mbubb yi ngay sol sawara lay doon, li ngay naan lépp ndox mu tàng moo xam day baxal li ne sa biir. Wa suqu ma an xamiman fa qata amaahum la suñ borom wax. Ndox yooyee boo ca guuxee benn guux, mboolem sa yére biir yi nekk sa biir da koy seeyal bam seey, te amul lekk gu lekk ga fa ne dafay forox xasaw xeeñ, boo ci jëlee benn tibb mu di la fot, ndax ci dëtti nit ñi rek lañ koy dajale mu def ko benn xeetu lekk boo xam ne kenn mësta gis lu naqaree lool. Boo foofu benn seconde rek ëpp na fa. Foofee nag am na ñoo xam ni boo fi nekkee fii def lu bon, boo demee foofu lañ lay jaaral di la fóot. Sëñ Seelu mu baax ma dama mas a dégg ku koy wax, xaw ma xisa bi nu mu demee, waaye dafa wax ne sëñ Seelu daana wax ne murid day du dem sawara.
Waaye àjjana it lu bon du fa dugg. Nan la ñuy def boo fi jëlee fii ay taq-taq yu bon? Nan la ñuy def? Dañ lay fóot. Man laa jaale sawara ay fan, weer, ñaari weer, fóot la fóot ba lu bon lépp jeex, ñu doog la dugal àjjana. Wala ñu fóot la ci bàmmeel bi, wala bala ngaa dee fii ñu fóot la ko ci ay feebar ak yëf. Boo bëggee nag bañ a jaar ci yooyu yëpp, da ngay fexe ba ginnaaw yow yaa ngi door a dugg àdduna, amagoo bàkkaar, fexeel bay ànd ak dayre yii nii ak mbootaay yu baax yii nii, di def lu baax, di sant Sëriñ Tuubaa, di diglu njàng mi, te moytu na xeeti groupe yi nga xam ne lu bon rek ca lañ nekk. Xam ngeen ne xale, ni ma ko waxee léegi, xamagul dara. Am na ñoo xam ne seen bànneex rek lañuy topp, li neex ci ñoom rek lañ xam. Seen bët bi lu neex ngeen xool, nu xool ko ci lu bon, seen nopp yi noonu, rawatina jamono ji ne nga xam ne mooy jamono internet. Loolu nag ku bëgg a mucc, bëgg boo dee fekk fa xéewal yooyu ñuy wax, ànd ak Sëriñ Tuubaa dugg aljana, faw nga jéem a muñ yu bon yi fii ci àdduna. Sa bët bi bul ci xool lu Yàlla aaye, da nga ci xool lu baax. Internet boo ci demee am na lu baax, am na lu bon. Da ngay fexe ba muñ lu bon la, di xool lu baax li. Booy déglu itam, ni mu amee ay way yu neex ci nopp, loolu la amee ay jàng yu neex ci nopp. Nga muñ yu naqari yu neex yooyee nga xam ne mooy ay way te Yàlla aaye ko, tey diglu jàng yu neex yi nga xam dafa neex ci xol. Noonu nga koy toppee, di muñ lu bon, di jéem a jaar ci lu baax. Boo ko defee, insha Allah, boo dee di nga dal dem ajana, te dund googa gi bokkuñu, googa du jeex, te luy ñëw la, lu wér la te amul sikk. Kon foofu rek laa doon tàmbalee. Ginnaaw ay ndaw lañ, di ay taalibe Sëriñ Tuubaa, am nañ li gën a jafe mooy juddu bokk ci biir murid yi. Mën ngaa juddu di sapone, wala ngay ab ñàkk, wala nga dëkk feneen ñoo xam ne xamuñu sëriñ bi, duñu ay jullit, waaye juddoo ci biir murid gi, kooku occasion la boo xam ni mënuloo koo amal sa bopp. Kon yow li la dese mooy lan? Mooy fexee la baax. Murid gi itam ku ne xam na ne bi sëñ bi wootee ñëpp a ñëw, ñu baax ñeeg ñu bon ñi, murid yeeg ma riirandooy. Sëñ Tuubaa daana wax ne seytaane bi mu gisee sama liggéey bi mu jag, mu xam ne mënu ci dara, dafa wax dinaa ko xajamal, dinaa ko ñaawal. Nan laa ko ñaawale? Mooy kum gis melut na mu war a mel, mu ne la kay tuddoo kii, kay tuddoo sëñ Bamba. Moo tax ñi gën a doy waar, délinquant yi gën a doy waar ci réew mi, boo leen seetee ay murid la ñu doon, ñëpp tuddoo ko. Bu ko dee yow nag mi nga xam ne xale nga di doog a jóg, fexeel ba xàmmee ñooñu, xàmmee ñu bon ñi ak fañ jaar. Bu dee da ngay jàng ci école bi wala foo mën a ne, mën ngaa xàmmee ñi tegu ci yoon ak ñi tegu ci yoon, ñi jaar yoon ak ñi jaarul ci yoon. Bu ko dee nga fexe bay ànd ak ñu baax ñi, di moytu ñu bon ñi. Sëriñ Tuubaa dara wax ne nit ku ne kami àndal kookee lay amee jikkoom, ñooñu ñooy jeexital ci moom, ñoo koy wàll ay meloom. Boo bëggee baax, àndal ak ñi baax. Boo bëggee bon nag, demal seeti gaa yu bon yi nga ànd ak ñoom. Bu ko defee itam Sëriñ Tuubaa lim daa njëkk a dénkaane taalibe, awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi mina tawxid. Li jëkk ci yow murid bi mooy nga fexe ba gëm Yàlla gëm gu wér, xam ne Yàlla kenn la, ku mooy Yàlla Yàllaa la moom moo la sàkk. Loolu Sëriñ Tuubaa nee na mooy gëm Yàlla. Nga dangay gëm ne am na benn, gëm ne am na bu wér, gëm it ne moo sàkk lépp lu may moom. Loolu boo ko gëmee gëm nga Yàlla. Gëm googu nag boo ko gëmagut mënugoo mucc, te kenn du la ràmb. Fi ne am na ñoo xam ne sama classe gi yëpp lañ yaakaar mooy ëllëg ñu dem ñu ràmb leen, te ràmb lu am la. Waxuma la sëriñ si sax, waaye sa xarit yi nga am rek, ku ci gën a baax ci sa xarit ëllëg mën na laa xetali, mën na Yàlla sama waa ji sama xarit la woon, ma nga ne sawar, dama bëgg nga dimbale ma mu ak mu ñëw fii. Waaye ña ñuy ràmm nag mooy ñi nga xam ne amoon nañ ci ngëm lu tuuti tuuti. Ku amul ci ngëm dara, wala gëmoo Yàlla, wala sa ngëm baaxut.
Kenn du la rambu, maanaam yow dañ la da nga mënta dugg àjjana ci bopp. Ku ñaan ku wax Yàlla ne ko may ma ci kii, Yàlla da ko dul may kooke. Yàlla ñami may ñu ràmm leen mooy ñi nga xam ne am nañ ci ngëm dara dara lu mu tuuti tuuti, donte mosoo def lenn lu baax te am ak gëm Yàlla gu wér, faw nga mucc. Kon ndawul murit bokk na ci Sëñ Tuubaa li wax ne li njëkk a war ci moom mooy warteef lu gën a njëkk ci moom mooy na fexe ba gëm Yàlla. Sëñ Tuubaa ci mujjëm ku mas a ñëw ci moom da lay wax ne foo jullee na nga jàng fukki lixlaas ak ñaar tifli ko doog a jóg, ndax loolu dana maye tawxiid. Te jamono jii ne li gën a jafe mooy am tawxiid, te maqaama mi gën a rëy ci jamono ji mooy iskaalu tawxiid fil qulub, mooy fexe ba tawxiid dëkke sa xol. Loola bu jàllee loo man ci Yàlla digle julleeg woor nga di ko def sa kem kàttan. Bu loolu weesoo itam nga wutub sëriñ, loolu ci murid gi ci la bokk. Sëriñ li muy jariñ mooy lan? Moo lay jubbanti. Fi ne nun ñi kenn ku ne xëy na am na melo yoo xam ne da lay sa bakkan man la ngay def loo xam ni baaxul, waaye boo demee ci sa sëriñ wala nga fay waaj a dem di nga defarwaat. Loolu rek jar na wutub sëriñ. Te sëriñ it bu dee sëriñ bu baax yow mal xiyam soo nekkee jafe-jafe mën na laa xetali. Loolu la sëñ bi wax ne ñett yooyu mooy li mënta ñàkk, mooy ji fexeel ba am ngëm gu dëgër, ginnaaw ba nga góorgóorlu ci ndigal Yàlla yi, la ci topp mooy nga wutub sëriñ boo xam ni du la jay, du ànd yow ci la la neex, te ànd yow ci dëgg di la laabiiree te Yàlla tax. Sëñ Tuubaa daana wax itam ne na ngeen moytu topp njort, na ngeen di rafet njort te bu leen topp njort. Ñu ne ko Mbàkke luy rafet njort ak topp njort? Mu ne rafet njort mooy nekk ci Yàlla bëgg di ca jéem sa kem kàttan, lu Yàlla digle nga def sa kem kàttan, lu mu aaye nga moytu ko sa kem kàttan, di yaakaar nag ca lam diggee ëllëg. Topp njort nag mooy yow li Yàlla digle doo ci def dara, li Yàlla aaye doo ci bàyyi dara, ba pare lu mu diggee ëllëg nga yaakaar yaa ci gën a yaay, yaakaar ne àjjana yaa fa jiitu. Kon loolu yooyu mat a bàyyi xel la. Te itam nu fexe ba téye suñ làmmiñ yi. Xam ngeen ni làmmiñ lu danger la. Lislaam li la ci dugal benn baat lay doon. Bis boo ñëwee ne laa ilaha illa allahu sayyiduna muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, keroog doon nga jullit, dugg nga ci lislaam. Waaye li lay génne ci lislaam it benn baat kese lay doon. Am na baat yoo xam ni boo ko waxee génn nga ci lislaam, dootoo jullit. Kon wax lu rëy la, lu danger la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne yowmal xiyaam ñay dugg sawara ña ca ëpp la leen fa dugal mooy seen làmmiñ wi. Moo taxoon mu wax Sayyidina Muaz Ibnu Jabal ne ko sa làmmiñ wi boo fexe ba téye ko di ci wax loo xam, loo xamul nga noppi, insha allahu da nga mucc ëllëg. Muaz ne ko kon am na ñoo xam ne dañuy buñ muccut leen ko teg mooy seen làmmiñ. Mu ne ko yow yaakaar naa war nga wees foofu. Ñu ëpp ci ñuy dugg sawara seen ngóob yiti làmmiñ moo leen fa dugal, mooy li ñuy wax ci seen làmmiñ. Fi mu ne loo fi wax nii am na malaayka yoo xam ne ñi ngi dend ak yow, loo wax dañ koy enregistré image bi ak son bi, ëllëg dañ la tegal lépp. Jataay bi da ngay xool benn jataay noonu bi ngay toog li nga fay wax ci ay répété ak i xeet nett léeg yu kenn xamut, buñ ko bëggee nettaliwaat ëllëg loolu problème dana bu métti dana am. Xadra yi nii li fa gaa yi wax lépp la ciy taw feex mooy bu ñu nëbbu ko ëllëg, waaye buñ ko waxee ci kanam mbooloo mi Sëñ Tuubaa toog gaa ñi toog kersa gu rëy dana am foofu. Yàlla musal ci loolu. Moo tax kenn ku ne war ngaa sàmm teg saw làmmiñ ak say kaddu, fexe ba li ngay wax nga di ko xalaataat bu baax, ndax wax bal la boo xam ne bu xasee génn boo ma toog. Yonente bi daan wax ne nit dana wax benn baat boo xam ni dana tax lu mas a def ci lu baax Yàlla du ko nangu te dana ko tàbbal sawara ngir benn baat bu mu wax. Nit dana wax benn baat it tax Yàlla tàbbal ko àjjana, lu mas a def ci lu bon Yàlla jéggal ko ko ngir benn baat boobu. Moo tax wax lu rëy la, lu danger la. Jamono ji nekkit mooy jamono ji gën a doy waar ci jamono yi, ba tax na ku bëgg a mucc faw nga dolleeg farlu.
Xaw nga am fulla ci lu baax, fas yéene Sëñ Tuubaa ci boppam bu la kenn nettali ci moom. Lim bind ngi fi nga jàngi ko, téere Cheikh Abdourahmane yaa ngi fi, kaset yaa ngi fi, nga jàngal ko sa bopp, xam la Sëñ Tuubaa bindal boppam. Sama classe gii nii di nettali ay wax Sëñ Tuubaa, ñi ci ëpp jataay bi lañuy xool wax wax yoo xam ne gaa ñi dañuy daanu jël indi xaalis ñu dem yóbbu lekki ko seeni kër. Ñooñu boo leen toppee da nga sànq. Te itam li ma njëkkoon wax rek, nun ñëpp kenn ku ne ci yow mu yàgg mu yeex, bis dina ñëw nga faatu, bis dina ñëw benn da ngay siburu wala oto fël wala nga am jàngoro dem ci hôpital bii, gaa yi xool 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 nga jekk-jekk ne nem. Keroog moom kër ga nga dëkkoon moom doo fa fanaan moom. Nit ñi moom lu ne mën nañ ko woyaale ba mu des faatu. Boo xasee faatu kay margo ba dañ lay fanaan. Mag ñi bu njëkk boog nit ko mos a faatu biir néegam lañ koy fanaane ci kër gi. Waaye léegi kenn faatu kay boo ko defee sëñ bi margo ba, boo dee margo ba la lañ def, dañ lay doggali, li ñuy wax doggali. Nga xam ne boo faatuwul am na ñoo xam dañuy xëm rek, am na ay cas yu bari fii yoo xam dañuy xëm ginnaaw ba. Man xam na ay nit yoo xam ne seen kër lañ leen fanaanal, ci guddi gi ñu jugaat. Xam naa koo xam ne doomam ju jigéen dafa faatu, nangu ko yóbbu margo, mu fanaan ak moom ci biir néegam, ci guddi gi mu gis ko mu yëngutu, mu jugaat. Ba léegi mi ngi waxuma maanaam dund ba léegi, waaye mujj na dundaat lu yàgg. Am na koo xam ne signé bi Mbàkke mu baax mii da ko doon jullee, gis mu yëngatu, mu geesu wax ne kii foofu ci pencum suñu bu wax ne dafa yëngatu, coow li bari waaje ba moo koy mujj xam ma nga Ndakaar luy liggéey. Loolu day am. Léegi nag fii suñu dëkk yi moom dañoo gaaw ci maanaam ni ñu lay dogalee ci margo bi nii, nga xam ne boo ñëwee li ñuy def mooy ni diw sa yaram yi ba mu niw bat, jël ay moo ay xeer ay mool teg ko sa biir bi, ndax dañu bañ miir bi biir bi jóg. Ñu sakk sa bakkan yi, sakk sa nopp yi, jël ay buum takk sa ŋaam yi. Loolu boo deewutoon maanaam boo xëyee su da nga daal faatu. Bu ñu xëyee suba bu ñu ñëwee ñu bari ay sang néew moom noonu suñu classe gi kenn xalaatu ko, ñi koy def ñu ci bari mënuñu ko. Li ñu def mooy tuur la ndox rek wëlbati wëlbatiwaat ñëw, ñun nañ ko jullee. Ñu bari nanguwuñ sax fekk fu ñu jullee néew. Jullee néew kenn du sëgg, dañuy taxaw rek ne su da nga am ñu yóbbu. Bu dee nun fii ci Darou Mouhty gis nga ñaari pax la ñuy gas, da nga am dugal la. Sëñ Tuubaa ci boppam mi nga xam ne moom lañu yaakaar moo nu wax ne bala faa gaayee jógee bu ñuy denc yow dañ lay yee nga toog ni nga toogee fii ci baas bi ngay toogaat foofee, ñu tàmbali laa laaj. Place, imaginer place bu lëndëm boo xam ne mosoo faa gis, nga gis fay malaayka. Loolu même boo xamee li ñuy laaj sax mën nga faa juum mbaa nga jaawale ngir tiit. Yooyu ku koy woyofal mi ngi lay nax. Cheikh Abdul Xudoos mu baax mi daan wax ne àjjana ku la koy woyofalal nar na la ko xañ. Yooyu kenn du ko am ci caaxaan. Rasul lay dara wax ne ala inna silatallahi gaaliya, ala inna silatallahi aljanna. Yàlla marchandise mii nii dara gënu ko seer. Gaa ñu baax ñi li tax ñu bàyyi àdduna, Sëñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti mii ngeen gis nga xam ne nun moom lañ yaakaar, ñoom àdduna si mësuñu cee bànneexu. Borom Daaru Muxti masalan dund ba ni mu fi jógee mës na dëkk ci néeg buñ tabax. Sëñ mu daw Balla mës na ko defaralub néeg, waaye ñu defar suuf ga, ñu def ca ciment, maanaam ñu dër ko. Sëñ Bassirou Anta Niang mi ci téere bi wax na ne ba mu ñëwee dafa gis, waaye wax ne dër bi nañ ko dindi ndax àdduna tabax xaju fi. Borom Daaru Muxti. Kon àdduna si nu ne nii nañ bàyyi xel ne luy jeela te itam lëndëm na te bari ay jafe-jafe. Li ñuy tax a mucc nag, kenn ku ne na nga jéem a lijjanti sa bopp, jéem a lijjanti sa ëllëg, fexe ba boo fa demee doo fa am jafe-jafe, fexe ba boo fa demee nga teel a gis Sëñ Bamba. Man nga faa dem toog diir bu yàgg doo gis kenn, ngay laaj sëñ bi, ñoo la yow mënoo koo gis, Sëñ Tuubaa du ko jug gis ko. Kon sëñ Bay Jaxat dafa wax ne Bi muy leeral jamono ji ak yàqute gi dafa ne xastee fi xew ak i fen, kuy mer di wax sa ayib, suy bég di wax lu la saf loo xam ne nii gëmu ko. Ku bég ci yow ne la yaa gën ñépp, saa bu meree ci yow ne ñépp la gën, wax say ayib wane ko. Doo daw baraw ci merum nit baa nga jot ngërëmam. Moo tax defal li nga man, yow loo mënul bàyyi ko. Li xew ci ji jamono bon mat na fukki yëf ak yenant, Yàlla na nu mooy déglul ma nettali ko. Rëy ak rëy, rëy ak kañaan ak dogug mbokk ak di xas ku la gën fopp ak di yab ku la man ak jëw nit ak beru ko, ak lépp te doo xama fay, ak fecci wëllëre ak wayaani Seex ak ku am as lëf nga dem gane ko, ak bëgg àdduna ak sàggan ci laaxira nag, ak fàtte Yàlla mu rëy mii mat di fàttaliku. Li tax ña baaxoon a baax it mat na fukki yëf ak juróom akus lëf xarit, ndax Yàlla sédd nu ko. Muñ ak ngor ak diine ak fay bor balaa faye jot, ak sàmm wëllëre ak nax nit ba xettali ko, ak suufe ak wax ca suuf ak doylu ak bañ a xër ak toppatoo ndigal ak farloo ka feddliku, ak wàcc lépp lu bon ak sax ci lépp lu jub, dalal di def mbaa nga fab say mbir te jébbali ko. Ku mënta def am njariñ, koo xam ne lott na it te fab mbiram joxe, gàccaam rot ñu dimbali ko. Yàlla na Yàlla defal tawfeex yi jëfee ndigal yi mu mujj wax te moytu yam njëkk wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sa xol sedd na guy.